Papa Jean ma nga ca Facebook. Papa Jean, maa ngi lay bégee. Sama waa jaa ngi noonu, Cheikh Abdou. Kii mooy yëngal Touba, kii mooy yëngal réseaux sociaux yi, kii mooy yëngal. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Cheikh Abdou.
Aba.
Maa ngi lay ziar.
Ay namen yu.
Ah, maa la raw foofu. Tey dafa mel na ngaa jël sa matuwaay yëpp tey.
Waaw, damaa laal seen karo kër Xaadim, gisoo njaxas bi.
Seen karo kër Xaadim la laal nee na. Mais Cheikh Abdou.
Waaw.
Tey moom man ak yow damaa bëgg.
Waaw.
Nun nugum nugumi ci TFM gi ba ñëpp xam ni nu ngi nugum nugumi ci TFM gi.
Aba.
Waaw.
Boo ne maa jàkk xam ni.
Maa ngi lay déglu. Maa ngi lay déglu, Cheikh Abdou, maa ngi lay déglu.
Boo ne maa jàkk xam ni tey damaa bëgg nu xël-xël yi maa ak yow.
Nu xël-xëli.
Waaw.
Di nugum nugumi.
Dana mel ni ba ngóor jaay mbaam ma ni noppi du dem.
Non, ngóor moom daa yab nit ñi moom. Loolu moom ngóor moom, man bu ma fekkee woon loolu, atte bi moom day yomb. Wut xiir rek, wut xiir. Waaw, mais ngóor nooy jaayee mbaam naan noppi day dem ak du dem.
Waaye bu loolu weesoo, Aba, siyaar naa la.
Cheikh Abdou, maa ngi la koy delloo.
Roof naa la cër, nee naa bañaax ci sa kaw, ni tëll ci sa kaw, ni xàng ci sa kaw, barki sëñ Beg Baay.
Cheikh Abdou.
Waaw.
Dafa am lu gouvernement bi wax.
Waaw.
Couvre-feu.
Waaw.
20 heures, Cheikh Abdou.
20 heures.
Waaw.
Man de li may wax man Cheikh Abdou moi seul.
Waaw.
Mooy 20 heures lan wax, incha Allah. Bu ma gaañuwut chaque 19 heures 30, sama 30 minutes bu mujj may naa ko gouvernement bi.
Waaw.
Aba, lu may wàññi?
Wàññiwul ak dara, Cheikh Abdou, mais son excellence le président de la république fay na luy facture, fay na ko.
Ah.
Facture bañ indi loon sa papa te nga toog di ko kaas moom ba yeboo nga xam ni moom, waaw. Cheikh Abdou, yow, Cheikh Abdou. Lan lañ la def yow? Lan lañ la def? Ban facture lañ la indil?
Waa Senelec xamoon nuñ def, Aba.
Waaw.
Man may xale bu ndaw di nogum nogumi di takkale wun na Sëñ Saliou Mbacke.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Di góor góor li maa am di da maa am di dangi dangi naaj weeg yooyu, weer wi dëgër lool ci man, yëf yi.
Ñu indi la lan? Waaw.
Ma xëy ba wàcc wun na Sëñ Saliou, sama benn mag bu ñuy wax Ndeye Ndiaye dam ma ci buntu kër gi ne ma courant bi ñëw na léegi, ma xool ko muy 25 000 nangam, loolu ñaaw na.
Mais yow loolu garaawul de, parce que
Xam nga lan moo garaaw? Xam nga lan moo garaaw?
Waaw.
Waa Senelec li ñu ma def mooy manque de respect avec d'abord fixé was kenkalaay, loolu lañ ma def.
Luñ la def?
Maam sama turu baa, xam nga sama baay Njaga la tudd moom, loolu ñëpp xam nañ ko, waaye Sëñ Njaga wala Baay Njaga wala Baay Matar moo gën a rafet.
Waaw, Njaga, mais lan moo nekk sa papa? Lan moo nekk ci carte d'identité am? Lan moo ci nekk?
Njaga Maxtaar Mbàkke Njaay moo ne ci sama carte d'identité.
Waaw, yow léegi nag, yow léegi lan mooy sa problème yow?
Waa Senelec nag dañoo bind ca kaw 25 000 avec Cheikh Abdou, ma nangu.
Waaw.
Mu leer ma ne maa ko war a fay man moi seul. Ñu bindaat ca suuf Njaga Njaay moo moom facture bi. Pourquoi léegi sama baay ñu jàppe ko ab oto boo xam ne ab Njaga Njaay bu yebe jëm ñaatoog Bambey?
Teguñu ko fenn de. Eh Cheikh Abdou, loolu teguñu ko fenn. Mais yooyu yëpp, loolu yëpp président di jënd na ko, mais Cheikh Abdou, da ngaa toog sa kër.
Waaw. Waaw.
Nga gént gént bu rëy.
Waaw. Gént gaa.
Cheikh Abdou, nga yeew woo Thierno.
Waaw.
Loo gént?
Maanaam Aba, incha Allah gént gi.
Taxawal, taxawal Cheikh Abdou, taxawal avant nga wax gént gi. Cheikh Abdou gént pour mu leer leen, parce que sama yaay sama yaay la, sama papa sama papa la. Cheikh Abdou moo gént. Cheikh Abdou.
Waaw.
Loo gént? Waaw.
Maa gént
Cheikh, taxawal. Cheikh Abdou moo gént pour mu leer leen, ngeen xam ni man géntuma. Sama yaay sama yaay te xam naa sama papa lan la signé. Leer na ma man. Cheikh Abdou.
Waaw.
Loo gént?
Man
Cheikh Abdou, waa léegi kaay kaay, léegi waxal, àdduna yëpp a ngi lay déglu. Loo gént?
Aba.
Waaw.
Maa jënd sama cere yi njonje, cere ju bees tàq, reere ko ba pare.
Waaw.
Laal ci tuuti meew. Tëdd ba guddi gi xaaj, Aba. Gént dikkal ma, Aba, ma gént, ma gént man Cheikh Abdou Moisel, ma gént.
Loo gént lan?
Maa gént Kumba Gawlo mi doon wax naan kuy fëgg yegsil, kuy fëgg yegsil.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ci biir gént gi nag président de la république moo yegsi.
Waaw.
Aba.
Waaw, gént gi jeexagul de.
ci nga Macky agsi.
Maanaam daal di takk Kumba Gawlo ci gént gi ba tey Cheikh Abdou gént.
Takk ko ñaareel, Cheikh Abdou gént. Moo takk président.
Waaw, Maanaam Marème Faye Sall ci gàttal, maanaam gàllaajam daal di toj ci googa gént.
Yow laay déglu, yow rek laay déglu.
Aba, waaye li gën a neex ci gént gi dama la koy nett. Aba, daan nga dem ci maam xewi emprunté yi ak chauffeur Jakarta yi, daan nga ci dem?
Lan si lan lan?
Maanaam xewi emprunté yi ak chauffeur Jakarta yi bu ñu daan céetal ak yooyu, daan nga ci dem?
Non, daaw ma ci dem de.
Mais daa wóoroon mu ñuy maye comme ay Jakarta yi tourné naan rum rum yooyu.
Waaw, dama koy romb kay.
Léegi nag gént gi, xam nga kan moo yoroon Jakarta bi di maye?
Waaw.
Sunu bàyyi Buuba Nduur, Buuba Nduur.
Cheikh Abdou.
Ah.
Oh là là, Cheikh Abdou, maa ngi lay ziar.
Ah, maa ngi lay ziar sax.
Maa ngi lay ziar, Cheikh Abdou.
Ah.
Yow, loo bokk ak sa waa jooju te ngay woo rek ay Thierno?
Ah, Thierno mi ngi fi.
Loo leen bokk yaag moom?
Thierno bokkul dara, waaye li may wax da ngeen ko dul dégg, waaye li ma koy wax wóonu si li may wax moo ëpp defin doole.
Mais moom lan moo tax lu xew mu woo la ne la Cheikh Abdou ka ñu ànd ci lii, lan moo tax loolu?
Xanaa déggoo li ma wax ne Aba?
Lan la la waxoon?
Mooy jamono yëpp ci ginnaaw, xam nga lu ma waxoon?
Lan la la waxoon?
Damaa bëgg kam saara ñu song nguur gi kam kaas daal dem maanaam fa def li Guy Marius Sagna defoon, dégg nga?
Nga loolu lan nga ko tontu?
Léegi mu ne ma yow citoyen nga, da ngaa war di kaas say droit, kaas bi. Ma ne ko Cerno ay buy song nguur.
Cheikh Abdou. Cheikh
Du ma citoyen buy song nguur naram fu ne ma nogum nogum mi jëm fa, du ma ko def.
Bu amee ful la, bu amee ful la.
Man sama doole bëri Aba, sama doole bët damay takkale di jóg kanaan xàññi xàññi taaw laa soutien de famille laa te lu ma lii fi bopp te lu ma ñiiti bu añ di ma du ma ko def.
Ndeysaan, maa ngi joxe Abba Show nii, maa ngi am ay élément Abba Show yu baree baree bari barki borom Tuuba. Cheikh Abdou.
Léegi
mën nga waaw.
Coronavirus na ci gaa yi wax, mi ngi indi ci réew mi banque.
Ayca ayca, yow rek la ñuy déglu, yow rek la ñuy déglu.
Banque gi coronavirus indi ci àddina bi wóor na suñ seeri Mbàkke buñ ci waxut.
Ayca ayca.
Wala tey xam nga suñ koñ dafa am jumaa yoo xam ne man maay bilaal bi, maay bilaal bi.
Ah.
Ya may noddukat boo xam ni daar kàlla sama xaala ki na.
Ah, mais Cheikh Abdou nag, gars yi maa ngi lay dégg ñu lay waxal ay wax yu baax foofu, bu baax gi nga baax, ay dindi gi ngay dindil ñooñ ñëpp seen stress, waa Touba gépp maa ngi dégg yu baax yi ñu lay waxal foofu. En tout cas daal maa ngi lay sant di la gërëm bu baax et di wax ni corona gi moo ñu tere ñu organiser Abba Show, te yow nga xam ni premier Abba Show bi am après corona gi mooy Cheikh Abdou, yow yaa nga ca, waaw, yaa nga ca kanam.
Ah.
Waaw, mën ngaa wax fi ñu toll nii.
Xam nga lu ma lay mosal foofu?
Waaw, ah.
Xam nga lu ma lay mosal ci Abba Show ba?
Waaw.
Bu boobaa danañ xam ni picc mu nekk ci loxoy gone wërtaree picc mi ci taal bi.
Mu ne lan?
Picc mi ci loxoy gone yi.
Waaw.
Wërtaree picc mi ci taal bi.
Déedéet déedéet.
Te ku ak day bañ ku teen, waaye ku bokk ci gétt gi sa nga naan ci meew mi, ci gétt gi laa bokk man Cheikh Abdou moi seul.
Da ngay naan ci meew mi yow, à toi seul Cheikh Abdou fi ñu toll nii. Cheikh Abdou.
Ci naan may di nga ay bokk ak nangam naa Aba bu ma no.
Waaw, léegi Cheikh Abdou, yow mën ngaa wax sa mot de la fin, nga sant ñi nga bëgg a sant ñëpp, gërëm ñi nga bëgg a gërëm ñëpp, parce que dafa am ñeneen ñu may jël.
Waa léegi nangul naa la ko, dama lay nettali sama nodd gi sànq, daal di sant samay gaay te bàyyi.
Ayca.
Léegi maa ngi sant ku mel ne grand dame Ndiaye, maa ngi ko ziar ba ay ñoom Daour di ba nangam, xam nga. Siyaare sama gaay ay ñoom maam Jaaga Samb Thierno, di siyaare Bas Ndaw, di siyaare Cheikh Mbaye. Maam di siyaare comme ku mel ne Fall Italie, di siyaare ay ñoom kon ñoom Masey Cissé, Moussa Diop nangam.
Cheikh Abdou, Cheikh Abdou. Waaw, dañu am temps boo xam ne moom lañ ñu may ñun.
Waaye léegi xaaral ma léeba la ñu bàyyi leen ko.
Waaw, kon ayca, kon ayca, mais parce que tamit boo fi bëggee toog di sant ñëpp, di gërëm ñëpp tamit, dafa am ñeneen ñu war a ñëw.
Man kay damaa téex di woon na sëñ Saliou waxoon na ma ko.
Waaw, ayca ayca kon.
Léegi xoola fi mu toll nii sànq nii. Damaa nodd timis ba noppi, imam Mor Fuun ñëw, imam Mor.
Waaw.
Bi imam ñëwee am borom oto bu baax, xam naa ndeysaan daa xam ne imam yi fi mu toll nii coronavirus bi tax na seeni mbir xaw a dëgër rek, mu ñëw gaare. Fekk man nodd ba pare, mu daa dikk daan ana Bilaal bi, ma ne ko man Cheikh Abdou nogum nogum maay Bilaal bi, mu yëkkati 100 000 jox ma.
20,000.
Waaw, daan ni ana imam bi, ma ne ko Mor Fun mooy imam bi. Mu xool Mor ba mu yàgg, daan ne ko yow moom mënuma laa fay, dama lay bàyyi Yàlla rek. Mor jooy.
Rek.
Mor jooy, daan ne ko ba ma bàyyi Yàlla ma góor si fay ma.
Abdou Nugum Nugum, maa ngi lay jaajëfe bu baax a baax a baax, di la sant. War na dëgg, war na dëgg. Ay amal jàmm rek sama waa ji. Waxoon naa leen ni kii réew mee ko bëgg, waxoon naa leen Cheikh Abdou adduna yëpp moom la ñuy wër. Dégg nga, nee na mooy naayim bi daa nodd ba noppi, ku baax ñëw may ko 20 000, ne ana imam bi? Ñu ne ko imam baa nga nee toog. Mu ne imam bi: yow moom mënu ma laa fay, Yàlla rek laa lay bàyyil. Imam bi ne ko: non non, yow bul def loolu, bu ma bàyyi ak Yàlla, bu ma bàyyi ak Yàlla mukk. Wax dëgg la, dëgg la de, dëgg la. Maanaam fekke naa benn buur bu am doom ji rafet. Buur bi mu amee doom ji, ne dafa bëgg a may doom ji, mais kim koy may du génn.